Jaajëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi bàyyi xel Info 7 TV, ñu nuyu leen, ziar leen, jaajëfal leen ci ànd bi ak ñun. Tey yemook dimanche 1 fan ci weeru mai ci atum 2022. Xam ngeen ni tey jile lañ doon amal li nga xam ne mooy séentum weer ci réewum Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Commission bi nga xam ne nag ñooy saytu séentum weer te sëñ Mountakha Bassirou Mbacké teg ko ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, doon nañ amal li nga xam ne mooy séentum weer ci grande mosquée bu Touba. Sàng nag lañ joxe ay xibaar, xam leen ni weer bi feeñ na. Kon suba ci altine bi yemook 22 fan ci weeru mai ci lañ fas yéene amal li nga xam ne mooy feetu Korité. Kon mi ngi noonu di waxaat ñëpp rek déwénati, di baal ak ñëpp, di baalu ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Info 7 TV ci sama kaddu El Hadji Mor Diouf. Ñuy baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, ñu teewee ko ay ati at di ko def. Waaw, muy weeru mbégte, di weeru promo nga xam ni macha Allah, boo ci defee benn bu baax dañ la koy fulal ba muy 100. Kon nag loolu nekk na lu ama am solo. Comme def nañ ko ci jàmm, woor nañ 29 fan, tey jile la ñu jeexal tàkk li nga xam ne moom mooy koor gi. Suba ak jàmm ñu fas yéene amal li nga xam ne mooy Korité. Kon nag bonne fête de Korité. Info 7 TV bii leen di ànd ak ñun, di abonné te bës cloche bi, lépp luñ leen wàccel ngeen teel ca jot. Jaa ngeen jëf.